Salaamaaleykum grand.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Tur bi naka la?
Mame Mor.
Waaw, ñu fekk la fii marché HLM ngay jaay, ñu bëggoon a xam instant yi jënd beeg jaay bi naka la demee.
Njënd meeg jaay bi, waaw, ñu ngi sant Yàlla rek, sant Yàlla rek, ndax dëkk bi moom ku ne xam ne njaayam événement Korité mënut a yem ak événement Tabaski. Événement Korité mooy gën a dox événement Tabaski, tax Tabaski li ci laxasu mooy bari. Waaw, borom kër yi dañoo war a jënd xar, école bi tëj, ñu war a préparer seen doom yi. Waaw, loolooy waral dëkk bi mënut a dox 100%.
Waaw, marché bi moom marché la quoi, te macha Allah quoi, affaire yi moom mooy loolu daal, ñuy góorgóorlu daal, Yàlla baax na. Yeah, parce que ñun ñëpp liggéey moo ñu fi indi, xam nga, du genre quoi, parce que affaire yi moom mooy loolu quoi. Waaw, ñun ñëpp dañ fi wut si dara rek, buñ paree dellu suñu biir kër.
Waaw, jaay waaye nii kurti kurti day métti instant bi ñu koy dund kay, dafa métti trop instant bi.
Fat Thiam, ay tiisi laay jaay ak ay robb, dox ndànk-ndànk rek. Waaw. Jamono neexul ba pare, ñun mënuñoo génn ci li ñuy liggéey. Foire bi dafa metti, 1 million 200, ñu mel ni duñu sénégalais, ñu luyee ñu ko. Li ñu yor nii 1 million 600, 1 million 200 la. Ay jigéen yi nekk fii ci naaj bi, ñun ñooy waa naaj, lal fi 20 at di fi jaay, ñu di ñu jël foire bi jox ko benn nit mu dinu ko luyee 1 million 200. Loolu c'est pas normal.
Waaw, mais dañ lay fal, da nga koy ñàkkante rek, da nga koy ñàkkante ba am li nga bëgg rek.
Waaw, dañoo seetlu marché bi fi mu nekk, ku am sa tente rek teg nga sa son, teg nga sa scène musique di animé. Ñu bëggoon a xam pollution sonore boobu ba du leen déranger yéen boo leen di communiquer client yeeg yooyu.
Mais xam nga Sena musique bi ñun jaaykat yi sax arrangé wuñu, mais dafa nekk ni munoo dend ak nit mu jël Sena musique di la fat say client duñ dégg, yow force nga jël. Parce que Sénégal xam nga lu ñu xam, yuuxu wanteer, même bu fekkee li ngay jaay du wanteer sax, loolu lañ xam, faaw nga yuuxu wane ne da ngay wanteer, bu ko defee ñu mën a ñëw. Loolu la rek, mais du leneen.
Waaw, xam nga marché la quoi, affaire marché la, te ku ci nekk aussi sa wërsëg nga ñëw jël si. Waaw, c'est normal quoi tamit, parce que marché la. Waaw, il faut tamit mu demee noonu, parce que musique bi moom mooy woo client yi, parce que boo animé wul, xam nga, defoo kamoon bi, gars yi du ñëw. Boo taalee musique, musique bi neex, nga kamoon woo gars yi, ci la client yi di mën a ñëw benn instant. Waaw, loolu quoi, mais tamit c'est un peu dérangé quoi, mais tamit xam nga c'est normal tamit benn instant.
Sonorisation bi moom dañuy sonal ak tàngoor bi. Gars yi dañoo waroon fay seen micro yi, mais mënuñ ko. Gars yi dañoo soof, ñoom ñoo gën a soof ñëpp.
Bruit bi metti na, coono bi metti na si ñun, ay mag lañu di daan suñu doole.
C'est vrai moom, loolu moom pour ki ngay jënd sax day xaw a métti ba nga obligé yuuxu bu baax mu dégg la.
Mais booy wax ak client, des fois doo am problème mu dégganteeg moom.
Client yi booy wax ak ñoom, xam nga kon ñun yàgg nañ ci business bi. Sa gimiñ rek, am na ñoo xam bu ñu xoolee sa gimiñ rek da ngay xam li nga wax. Man de, man boo waxee dinaa xam li nga wax, mais ñoom pour ñu xam li ngay wax mooy problème bi. Bari na ci des fois am na client yoo xam sax musique bi da leen déranger ba duñ taxaw ci place bi amul musique la ñuy mën a jënde ci kii place bi am musique.
Waaw, du ñàkk nag, du ñàkk, parce que am na client yoo xam ne ñu xaw a compliqué. Bon, day wax musique bi da leen di déranger, wala wax bi ngay wax kamoon bi da leen di déranger affaire. Il fallait yow léegi nga wàññi sa musique pour mën a waxaale ak ñoom du genre daal. Waaw, mais mënul ñàkk, parce que am na ñoo xam ne amuñu problème boobu, da ngay ñëw dañuy taxaw sax di fecc, après jënd bëggee, après dem. Mais am na ñoo xam ne boo ñëwee rek dañ naan la dégguma li ngay wax, dañuy préférer dem seen yoon. Waaw, loolu moom mënul ñàkk si doomu aadama daal.
Waaw, da ngay ñëw par exemple comme nii rek, xam nga yow mënoo ma dégg bu baax, mais balaa damay ñëw wax ak yow sëgg sa nopp bi pour mën la dégg, parce que lii dañuy tympaniser de trop, mooy loolu daal dañoo sonal.
Mais ñi ngeen dëkkal, dëkkandoo yi dëkk fii nii, ñoom affaire boobu du leen sonal ñoom?
Non, àq moom am na ci, ndax dañ ni diggante même bu dul jullit sax, affaire bu dul jullit rek, doomu aadama rek nga dëkk ak moom di ko déranger rek, àq la, àq ju rëy a ngi ci. Mais dañuy jéggalu rek, da xam ni kenn amul, kenn amuñu, jóguñu pour déranger kenn wala leen.
Waaw, dëkkandoo yi moom sonal na leen trop, sonal na leen trop, mais on n'a pas le choix daal. Waaw, parce que affaire yi moom job bi moo ko laaj, job bi moo ko laaj. Mais yàggul, xam benn temps bu ndaw la, boo xoolee Tabaski bi ñu ko doon séddu ay weer, tey ñu ne la benn semaine moo si des. Kon àdduna loo muñ mu jeex, nguur Yàlla rek moo dul jeex, mais loo muñ rek day jeex. Déranger na leen nag quoi, mais dañu leen di jégalu bu baax, xam nga bëgg dara rek moo ñu tax a jóg.